Tuuba sukuran taaba هلا يختفي بالاختابة ولا دا توبا ولا دا توبا سكورا تابا هلا يختفي بالاختابة إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا في ووصل الكونين من خطابه إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Bokki téléspectateur u Mafatihul Bichri, ginnaaw bu nu santaate sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkalaat Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci waajtaayu màggal gu mag gi, macha Allah, di bis bi nga xamante ne mooy 18 ci weeru safar. Ñuy dem ci borom xam-xam yi. Mbokk yi, xam ngeen ni jëmm ju tedd ji nga xam ni moom lañ janool di Serigne Bassirou Touré, yaakaar naa ne deesu leen ko présenté ti fii ci télévision Mafatihul Bichri. Waaye tey jii nag ci màggal gi, mbokk yi, ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo muy Cheikhul Khadim wa Jay Sasin, Cheikhul Khadim ak atum Jay Sasin. Moo tax ñu daal di ubbee bayit bu am solo woowu: min jay sasin li bal sasin xabilta xasaa idi kama laha bajalta, ngir jëmmi nag leeral Sëñ Tuuba ak jay sasin ak alaqa bi nga xam ne am na ko jay sasin, muy at moomu nga xam ne ci la génne woon dem liggéey li boromam ci 18 ci weeru safar. Ci lañ fas yéene nag dékk sunu micro waxtaan ak Sëriñ Bassirou Touré, mu andil nu ci ay leeral, waaye andil nu ci ay xam-xam yu leer lool te am solo. Waaye bala ma agsi ci thème bi rek, damay daal di jox Sëñ Bassirou mu nuyoog bokki téléspectateurs yi, ñu door a dugg nag ci li nga xamante ni mooy sunu waxtaan, te mooy Cheikhul Khadim wa jay sasin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yahmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu Borom moom mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, di ñaan julli googu ak sëlmal googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, maa ngi ñaan sunu Borom mu ubbi sama dënn te yombal samay mbir te dindi sama pas-pasu làmmiñ ba ma mën a wax lu nu dégg. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan à travers Bichri TV. Maa ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, nuyu bu sell, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye nuyu boobu nag ma di ko teg ci loxoy Sëriñ Koso Sëy, mu jot leen ma ko mboolem seen. Kon Sëriñ Koso, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte ci seq ak yow jataay bii, di ñaan tamit nga jot lu ñu nuyoo boobu ci mbooleem mbokk yi seetaan Bichri TV, di leen ñaan suñu Borom defal leen tawféex, defal leen taysiir. Kon loolu rek moo nekkoon nuyoo bi.
Ok, jërëjëf Sëriñ Bassirou ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi lay sant yow bu baax, di la gërëm, waaye di la ñaanal sunu Borom defal la fanu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, waaye gën a leeral sam xel ci barkeb wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi laa taatarifu sulamu. Yàlla na la ko sunu Borom defal ci barke wahab liyal ilhama wal baraa wa asili lisaana wal yaraa. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci turu Mafaatihul Bichri, waaye di la ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy màggal ak Tuuba, te ñu nekk ci weeram wu tedd wii. Kon Sëñ Bassirou, ni ñu ko waxee rek, Cheikhul Khadim wa jay sasin, incha Allah moom lañ bëgg nga dugal na ci bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Sëriñ Koso. Jay sasin, xam nga ab dat la, mooy 1303 mooy jay sasin. Dat boobu nag lañ jël def ko Istintaax, te mooy def ko ay araf. Kon boo nee jay sin, jiim gi ñett la, yaa gi 10 la, siin su wow gi 300 la, siin su tooy gi 1000 la, mu jox la 1313. At moomu nag di at moo xam ne dafa marqué Serigne Touba, di at moo xam ne tamit Serigne Touba da koy tudd lu bari ci mbindam. Loolu moo ñu poussé sax ba ñu def gëstu ci at moomu ak Serigne Touba, parce que damay faral di wax ne dafa am lu Serigne Touba wax ba léegi te murid yi déggaguñ ko. Kon jaadu nañu dellusiwaat ginnaaw, gëstu waat mbindum Serigne Touba, gën koo leeralaat nit ñi. Fi mu toll nii, Serigne Touba wax gi mu wax ne màggal gi nañ ko def ne Tabaski, waaw, nañ ko def ne Tabaski, jàngale mu riis, mu am njariñ, mu am solo mi ngi ci ni ñuy màggaleeg màggal gi, li muy jur ak li muy am njariñ ci nekk yépp dugg na ci biir wax jooju. Buñ ko defee tadabbur, bu fekkee def nañ ko, dégg nañ ko, bu fekkee dégg nañ enseignement bi ci Sëñ Tuubaa def. Waaye jay si seen tamit dafa am alaaqa bu dëgër, bu am solo diggam ak Sëñ Tuubaa, doon at mu marqué Sëriñ Tuubaa, te li ëpp ci maas gi seetluwuñ ko. Gis nga, jay sasin dafa ubbi benn, dafa tëj paas, ubbi beneen paas ci dunduk Sëñ Tuubaa. Xam nga dundu Sëñ Tuubaa dafa am ay rupture. Nit ki dundam day am ay rupture. Sëriñ bi, bi mu ganee àddina di jàng ba waajuram jóge fi, xam nga bi fi waajuram jógee ba am at rek, rupture am na ci dundam. Sëñ bi mel na ne tëj na paas, ubbi paas bu bees, ci la yoonu murit sosu. Kon day mel ni inxitaax am na foofu. Mu continuer, continuer ba jay sa si ñëw, mu tëjaat beneen paas, ubbiwaat paas bu bees. Naka noonu bi mu demee ba lu jiitu jay sa sin tuuti ci ama ahada xasara, moom itam rupture amaat na foofu, moo jiitu jay sa sin bi. Sëñ bi, bi mu jógee ci géej gi sax, rupture dafa amaat ci dundam, ndax sëñ bi dem daan gàmmoo, bi mu jógee ci géej gi da koo changé. Sëriñ Tuubaa ni mu daan tuddee ay tur doomam, bi mu jógee ci géej gi da koo changé. La ko jiitu doom yépp Muhammad lay doon, waaye gis nga bi mu ñëwee mu indi abadile yi, Abdullahi mooy sëñ Abdullahi borom dër bi, Abdou Samad, Abdul Ahad. Kon yooyu yëpp ay rupture la yoo xam dafay am ci dundu Sëñ Tuubaa. Mais nag xaama jay sin nag moom dafa tëj paasu bees, ubbi paasu bees ci dunduk Sëriñ Tuubaa. Atum jay sasin te mooy 1313, at moomu nuqutatu bidaaya la, point de départ la ci dunduk Sëriñ Tuubaa. Man ngaa wax ne Sëriñ Tuubaa exilam bii, taxribam bii nga xam ne ci la dem ci géej gi, te nee na ñàkk gi dem ëppoon naa bañ a am. Nga xam ne tukki boobu 10 at la. Kon mi ngi déparé jay sasin, jeexee bak sasin. Ñun ñooy wax ne sëñ bi def na ci géej gi 7 at, ñenn ñaan 7 weer ak yooyu sax, donte matu ko, ndax boo jàppee bi mu génnee Mbàkke Baari ak bi mu dellusiwaatee ca Kasasine ca weeru Saxbaan ba, du mat sax loolu ñuy wax. Xëy na kon dañ caa boolewaale tukki bi mu tukki Sanusi ba ni mu agsee Daaru Salaam, te sax du àgg foofu ñuy wax. Waaye sëñ bi moom, bi mu ñibbisee ba def Daaru Manaan 6 weer, ba delluwaat Gànnaar ba def fa at, ba at ma dellusi, loolu sëñ bi moom lay wax ne mooy 10 atu géej gi, moo tàmbalee ama jay sasin ba ci ama bak sasin. Kon gis nga nuqtatu bidaaya la, point de départ la. Kon wax naa ne jay sasin dafa ubbi paas, tëj paas. Moo tax sëñ bi wax na ne li mu taalif tàmbalee ko ci jay sasin ba ci bak sasin, nga xam ne mooy 10 atu géej gi selon Sëriñ Tuubaa, ahwaamul xurbatil xasara. Sëñ Tuubaa moom noonu la koy waxee. Wax na ne mbooleem li ma fi taalif, li tàmbalee ci jay sasin 1313 ba ci bak sasin 1322, yooyu yëpp ñu ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñuy wax xasiiday géej gi, mi ngi tàmbalee ci jay sasin. Sëñ bi nee na: fan yu ma chita inda qiraati xasidatin min xasaayidi tajidhu insha Allah in kaana mimma qultu baxda xuruji min Jolof aw qultuhu tilka sanati xabla al xuruji wa amma ma xablaha fala. Nee na, na nga fas, na nga yéene mboolem li nga bëgg booy jàng ak xasiida ci sama xasiida yi, loo ci fas da nga ko am incha Allah.
Bu fekkee ne bokk na ci xasida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma génnee Jolof. Jolof googu mooy bi mu génnee Mbàkke Bari dem ci géej gi, wala ma wax ko ci at moomu lu jiitu génne gi. Loolu mooy kon xasida yi tàmbale ci muharramu jaysasin, tamxaritu jaysasin, xasida yooyu ci la bokk. Neen nag lu jiitu nag xasida, lu jiitu jaysasin jooju nag la ko jiitu moom bul ci fas. Kon gis nga ne jaysasin kon ubbi na paas bu bees ci dunduk Sëriñ Tuubaa. Ati jihaad yi ci jaysasin la tàmbale, atu tumuranke yi ci jaysasin la tàmbale. Ba tey atum jaysasin dafa ubbi paas bu bees, ndax sëñ bi moo ne wamhu kulla ma katabtuhu xabla aama jaysasin wa habli tajdidahu min baksasin. Yàlla na nga far mbooleem li ma bindoon jiitu ko jaysasin 1313, te nga may ma ma yeesalaat ko nag ci baksasin. Loolu tamit beneen rupture la ci dundu Sëñ Tuubaa. Loolu moom la ñuy wax tabyiidu ma nusixa minal xidam, defaraat, yeesalaat liñ folli woon ci liggéey bi. Sëñ bi mi ngi ko tàmbali baksasin. Kon loolu beneen mbir la. Kon jaysasin dafa marqué Sëriñ Tuubaa. Jaysasin dafa, Sëñ Tuubaa da ko def nuqta bidaaya, point de départ. Moo tax mu naan taqabbal allahu tabaraka wa taala min kaatibi haadihi alxuruf maa katabtuhu min ama jaysasin ila inqidaai shahbaana jamsasin. Sun borom nangu na li borom araf yi bind, tàmbale ko kañ? Min jaysasin, atum 1313 bii ma wax ne dafa marqué Sëriñ Tuubaa. La tàmbalee jaysasin ba ca weeru baraxlu 1343, yow sunu borom nangu nga loolu. Kon jaysasin at la mu marqué Sëriñ Tuubaa, at la mu Sëriñ Tuubaa di tudd lu bare bare bare. Gis nga ci atum jaysasin ji Sëriñ Tuubaa yéene ji mu amoon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci atum assasine 1301 ci gàddaay bi la ko defoon ci xolom. Yàlla dogal na mi ngi ko feeñal, tàmbali ko ba mu fës ci atum jaysasin. Te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Nee na awwalu mabtada bihi alqadimu taallaqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jaysasin wa xablahu wala wa xalbahu atmaraha min asasin. Nee na Sëriñ Tuubaa ne li ma njëkk a tàmbali mooy aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag liggéey bi may liggéey yonent bi maa ngi ko feeñal atum jaysasin. Waaye nag la ko jiitu, la jiitu jaysasin 12 at wala 11 at maa ngi ko nëbb ci sama biir xol. Loolu mooy wa xalbahu atmaraha min asasin. Allahu akbar. Kon max naa ñaari bayit yi Sëñ Tuubaa da koo firi boppam. Mu ne Sëñ Tuubaa li mu njëkk a tàmbali mooy aju ci Yàlla, aju gu wér, Yàlla mi nga xam ne mooy jiital ku ko neex. Waaye sunu borom feeñal na nekku Sëñ Tuubaa di xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1313 bi gàddaay bi amee 1313 at. Kon nekk gi mu nekk Xaadimu Mustafaa ci la fësee, liggéey gi muy liggéey yonent bi ci la ko fësalee. Ci ama wasasin la xëy na maytuma kenn ku ma wooyee Ahmadou Bamba Sall. La ko jiitu Bamba Sall lañ ko daan wooyee, Sëñ Abdou Lahad wax na ko. Waaye mu xëy ne ci ama wasasin ne maytuma kenn ku ma tuddee, ku ma wooyee Bamba Sall, lañ may wooyee Xadimu Rasul. Nekk gi mu nekk Xadimu Rasul nag ci atum jaysasin la feeñee, la fësee. Mu ne waaye wa annahu kaana mutmaran daalika fi qalbi min ama asasin. Loolu nag maa ngi ko nëbboon, maa ngi ko dencoon sama xol, tàmbalee ko atum asasin. Moo tax mu ne mun salixan fii jaysasin min xayri rabbil wara xadimi usni xayri. Nee na maxanaa bay bi Sëñ Tuubaa moo ko firi boppam. Nee na ci jaysasin nag, li ma la waxoon ne jaysasin dafa tëj paas, ubbi paas. Sëñ Tuubaa nee na ci jaysasin laa simmi ko ba set wecc ci mbooleem xam-xam yi ma amoon, mbooleem science yi ma amoon dama cee dañ ba set wecc, mbooleem wird yi ma yoroon dama cee dañ ba set wecc, wirdu xaadir ak tijaan ak saas yëpp dama cee dañ ba set wecc, mbooleem jaamu Yàlla yi dama cee dañ ba set wecc, mbooleem aadaat yi dama cee dañ ba set wecc. Wa maana hada al bayt anna annaasima insalaxa min kulli ma kaana fihi min al ulumi wal awraadi wa xayriha min al ibadaati wal aadaati. Ba mu simmi ko nag ba set wecc ci yi ma wax, lu mu def mu ne mutaalliqan billahi xadiman li rasulihi alayhi salaamu bi kulliyatihi.
Nee nag ma aju ci Yàlla nag, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama kulliya, ci sama lépp ak sama ñépp ak sama fépp. Lii nag sëriñ bi da ko waajal. Xëyul xëyul ak agsi ci. Projet la bu nekkoon ci biir xolam ci assasine, sëñ bi di dox nag jëm ci. Bi mu agsee nag ci jay sasin nag, bu doon ab tabax la nga ne ñu teg pose première pierre bi, mooy wa asharal xidmata ama jay sasin. Ndax nag boo xoolee ci Futuhul Mukarram fi amdaahil Mukarram, lu mu wax? Alhamdulillahi lati sarrafani bi fadlihi an biddihin li sunani. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moomu wuññu ci ngëneelam, génn ma ci biddaa, jëme ma ci sunna. Ba àgg ci naan ubaayihul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Maa ngi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla tànn ci di ko liggéeyal, te maa ngi ñaan Yàlla mu may ma motale kóllëre googu. Daal ne uwaahidullaha ala axtil kitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab. Maa ngi wóolante ak Yàlla, di jaayante ak Yàlla, fas yéene ngëpp Alxuraan téye ko ba noppi nag di liggéeyal yonent bi sallallahu, moom mi nga xam ne mooy buntu njub. Daal ne axaqu jumlatal wara bil xidma bin nasmi wan nasri rasul rahma. Yonent bi nga xam ne moom moo gën a yey ci ndi ko mboolem mbindéef fi, moo ci gën a yey ci ndi ko liggéeyal. Di ko liggéeyal nag bin nasmi ci ay xasida yoo xam ne ay way la, di ko liggéeyal bin nasri ci xasida yoo xam ni ay wesar la. Yonent bi nga xam ne mooy buntu bi yërmaane, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu ne nag zahidani tuluhu samsin fii nasar ila nujumi fi samaai wal xamar. Mooy li mu doon wax rek, li may wax da ko préparé. Mu ne nag jantub njolloor bu feeñ ci asamaan moo ma dëdduloo may xool biddiw ak weer. Mu ne zahara lii an ihtisaama bil kitaabi wa bi hadisil Mustafa huwa sawaabu. Feeñ na feeñ gu wér péng ci man ne ngoy ci Alxuraan ak xadisu yonent bi, loolu mooy ak njub. Daal di ne daliltu aabidan xadiman bi dalil min haama ay sasin ila xami raxil. Xaama ay sasin ci la defar xasida gi. Mu ne nag dama fas yéene nag doon jaamu bi Yàlla képp, di kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbale ko ci atum ay sasin 1311 ba keroog may laxas. Kon Ali Abdul Xadim gi sëñ bi mi ngi ko woote woo ci xaami ay sasin ba àgg ci daan kantil xadis wal adab, kantiyal kitaabu wal xadis wal adab laa jëm ko fidatin wala saab. Yii nii may wax nii, sëñ bi mi ngi ko préparé ci diggante atum xiina sukkurika code la ak atum tiiba madada sukkurika. Moo tax bi mu waxee li ci atum 1311 ak 1308, 1309, ci diggante boobu bi mu ñëwee nag ba ci atum 1312 ci gàddaay bi, mu yeesalaat loolo, gën a dagg lépp lu dul diggam ak sun borom, lépp lu dul sun borom rek mu dagg la ba set wecc ci yow. Loolu Tuubaa la woon. Ci at yooyu la way Fathul Xafaar fi salaati ala mahil awsaar, diggante boobu la way Xuqal Bukaaw, diggante boobu la way Muqaddamatul Xidma. Waaye yii ma wax nag yépp nag, sëñ bi nag da ko gën a fësal nag, jëmmal ko ci atum nag jay sasin. Nga xam ne ci jay sasin ci la dañee ci lu lépp lu Yàlla, ci la bàyyi lépp lu mu yoroon, aju ci Yàlla, aju gu wér, aju gu dëggu, aju goo xam ne barut ak Yàlla ak dara, def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy royukaayam ci biir ak ci biti, ci zahir ak ci baatin. Kon jay sasin kon mi ngi noonu. Waaye jay sasin mooy Sëñ Tuubaa moo koy wooyee xaamul mahwi. Waaw, xaamul mahwi mooy atum farma. Moo tax mu ne allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi kama maha bika kulla ma katabtuhu min al makatibi qabla ama jaysin wa jaxala makaana kulla wahid minha akbar ridaka wa ahla sururihi alayhi bi alihi wa sahbihi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla, Yàlla nga julli, sëlmal, barkeel ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak sahabaam, yow mi nga xamee ne yaa far lépp lu ma bindoon lu njëkk atum jaysin. Waaye nag ba nga ko faree, def nga barabu bépp benn ci xasida yooyu muy sa ngërëm li gën a màgg, muy mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a kawe. Xam ne wax naa ne lu jiitu jaysin, sëñ bi nee na maa ngi sant suñu borom, di ko delloo njukkal ci li ma jox ci yool ak kawe. Xamidtuhu min baxdi sukurihi ala ma qaadali min asawaabi wal xulaa. Mu ne islam asal mun su xaqaltu taaliban mahrifatan bihi taala jaaliba. Mu ne diir bi ma ràññee, xàmmee Lu baax ak lu bon, ma am xel, mosuma dañ sàkkoo xam suñu borom. Fa jultu bayna al ulamaai wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yudiha umri itaaba wa man abal xusraan lan yuhaba. Nee na ma wër borom xam-xam yi ak waliw yi, ànd ak sama yéene ak sama jëf, ànd ak samay wax, wër borom xam-xam yooyu. Ngir lan? Ngir bañ sama dund sànku tama ànd nag coona. Mu ne damaa daan bind di jàng ay at, waaye nag booba dama daan mel ngis sal samay jëf nit jànki, mel ni kuy jëf-jëfi dof. Xat kuntu aqraw wa aktubu sinina muraiyan bi amali kasi jununin. Mu ne nag xatan saraftu nag lil ilahi wa rasul bi jasbihi si xabaani bi sool. Ba mujj nag moo wuti ko jëm ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ma xëcc jëme ma ci boppam. Mulaasiman li aayihi munaajiya li kay akuna faitan wa naajiya. Mooy taxoog Alxuraan nag di deeyaale ak suñu borom ngir ma mën a nekk ku am bonheur, ku texe ak ku mucc. Min xablu xaama jaysin waxaada kulliya fii maxrajan fan xaada. Li may wax nag neen dafa jiitu jay sasin, waaye nag xaadaneel jamilu xaama jay sasin bila asan baxada ibtidaa fi ay sasin, mooy li ma wax léegi ci ay sasin. Suñu borom nag mii aji taar deeyaaleeg man nag ci atum 1313 bi ma wax nag, ginnaaw nag bi ma ko tàmbalee ci ay sasin. Kon gis nga ay sasin mi nga jay sasin mi nga noonu mooy amul max wi, waaye jay sasin Sëñ Tuubaa da koy wooyee amu tawbati, at mi nga xam ne ci la tuub dëgg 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 tuub ak la tuub làmboo yëpp ak xaaju tuub yëpp ci la ko defee taxqiiq. Moo tax mu naan washat liyal aama bi tawbatin laka wa niyati an la asala abdaka. Nag ma seedal ci at mii di jay sasin ne tuubal naa la, te nag sama yéene, sama intention mooy ma bañ a dañ di la jaamu, nekk sab jaam. Mu gën koo leeral ne ko ilayka tubtu bi ittibaahil Mustafa sanata jay sasin fa julli bi shafa. Mu ne ko tuubal naa la yow Yàlla te fas yéene topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kañ la? Mu ne atum jay sasin. Kon mooy amu tawbati. Moo tax mu ne washat liyal aama wa baxdal aami bi tawbati ilayka fi dawaami. Nang ma seedal yow suñu borom ci atum jay sasin yii nii ci laa tuubee tuub gu dëggu. Daal ne xat tubtu aama jay sasin min kulli ma xadamtuhu min allaqaa mu amima. Ci atum jay sasin ci laa tuubee ci lépp loo xam ne gisaloon naa ko ci ay caaxaan ci matale. Kon jay sasin atum tuub la, atum taxqiq tuub la ci Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Tuubaa atum jay sasin da koo tuddee amul xuruj. Sëriñ Tuubaa ko tuddee loola atum génn nga, mooy génn gi dem ci géej gi. Moo ko tuddee amul balaa, atum natt ba nga xam ne suñu borom da ko war a jox ay xéewal, waaye nag xéewale balaa ñëw faw nattu ñëw. Sëñ Tuubaa da koo tuddee amul irtihaal, atum laxas ga. Sëñ Tuubaa da koo tuddee amul mawti maanan, at mi nga xam ne ci laa dee dee maxnaa. Sëñ Tuubaa tuddewaat ko amu taxliya, at mi nga xamee ni suñ borom dafa ma caa defal taxliya, dama caa fóot ba ma set wecci, mu ràng ma ay ngëneel. Fu ko Sëñ Tuubaa waxee moo ne allahuma inni ibtadaxtu tawajjuhi ilayka aama asasin fi lmuharrami biddaxawaati ila aami jaysasin. Yow Yàlla, man damaa tàmbali sama jublu ci yow ci atum asasin, mooy waxat luha admaraha min asasin. Sëñ bi lusig boobu tey ci lay dox ci tam xaritu mu xar, ci tam xaritu asasin 1301 ci laa jublu ci Yàlla, def samay ñaan ak samay woote ba ci atum jaysasin. Nga ne wa balawtani bi ahdayi wa ahdaayika, Yàlla nga nattoo ma samay noon ak say noon. Ndekk Sëñ Tubaa ak Yàlla ñoo bokk noon. Ko noonu Yàlla noonu Sëñ Tubaa, ko noonu Sëñ Tubaa noonu Yàlla, ñoo bokk benn noon. Moo tax ma ne balawtani bi aadaayi wa aadaika. Moo tax ñoom ñaar dañ leen bokk jàppandoo, bokk leen bàyyandoo. La ko waral nag mooy Sëñ Tubaa dafa nangu ak njaamam, jël léppam jox ko sun boromam, ba bokk ci sun borom di ñu wooye xibaad yi. Dafa am xibaad yi, am ibaadiya, am abid, ñetti xeetu jaam yi ñoo am. Loolu Alxuraan wax na ko: fa minhum saalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati. Boo bokkee ci inna xibaad yi nag, saytaan du mën ci yow dara. Moo tax inna xibaad yi laysa laka alayhim sultaanun. Moo tax ca Jeewal ga Sëñ Tuubaa jël aaya boobu def ci ak xasiida, tàmbale ci ayasa minallaahi inda jeewali iblisa isnaadaytuhu Biyaa wali. Mu ne nag xatta axrajooni, nga nattoo ma sama noon ak say noon yi ba ñu génn ma min diyaari bi xayri xaqin, ñu génn ma ci samay kër ci lu dul dëgg. Allahu akbar. Illa bi dikrika. Li tax ñu génn ma daal injustice lañ, amuñu benn àq, amuñu benn droit ci génn ma. Lu dul rek damay tudd Yàlla, damay fàttaliku Yàlla, damay zikkar, damaa nekk ci digul Yàlla yi, damaa ngoy Alxuraan. Mu ne nag wa daaka wa daalika xaamartihaal yi, kon mooy amul xuruj, mooy xataa axrajooni, kon mooy amul xuruj. Mu ne xat wa daaka xaamartihaal yi min ka ilayka, at moomu nag mooy atum sama laxas, min ka ilayka, damaa laxas jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla. Xam nga foofa ma ngay junj ñaari dox ba. Amul xuruj yi mooy at mi bi ko tubaab bi génnee mu dem ci géej gi, mooy asiru mahal abraari xiina asiru wa danal xidaa ani hunaaka asiru, mooy atum génn nga xam ne tubaab bi jang ko jàpp, jàpp ne seen captif la, seen prisonnier la. Waaye nag bay du ci topp masiri yi mahal axyaari lillaahi awdu masiri, te sëñ bi tëgg ko ci jumlatal ismiya bee jumlatal fixliya la. Bii mooy dox gi muy dox ci baatin, dox gi muy dox as sayru fil xal bi, dox gi muy dox as sayru ci ruu jëm ci Yàlla te ànd ak gaa yu baax yépp, mooy irtixaal gi, mooy masiriya. Asiru bi nga xam ne moom la def jumlatal fi'liya mooy doxuk zahir si, bi mu def jumlatal ismiya mooy doxuk baatin gi, doxuk baatin gi nag mooy amartixaali min ka ilayka. Moo tax doxinu zahir, doxinu baatin bi dafa gaaw. Bi mu tàmbali asiru avant muy àgg ci Gabon, nee na sama tukki bi jeex na, sama dox bi jeex na. Waaw, booba dox baatin bi la. Mu ne wa ama mawti maanan, sëñ Tuubaa ko tuddee loolu, mooy at mi nga xam ne ci laa dee dee maxnaa. Sëñ Samba daana ko wax, deegu xonq ak deegu buloog ah deegu nangam, waaye dee maxnaa sëñ Tuubaa dina ci atum jëy si laa ko def. Loolu nag wax ju xóot la, wax ju riis la, wax la joo xam ne leeral ko mat na ay émission, gàttaayu waxtu bi moo tax. Mu ne nag wa ama taxliyati min arrasaili zahiriya wal batiniya, mooy at mi nga xamee ne moom jëy sin suñ borom ci la ma setal, ci la ma fóot bu ma set wecc ci caay-caayu zahir ak caay-caayu baatin. Rasailu zahir yi ak baatin yi boo ko bëggee dëgg dégg dëgg dëgg xajul ci émission bi, demal ca Masalik dan la xamal ar rasail zahiriya ak ar rasail batiniya. Nee na at moom ci la ko Yàlla fóotee ci yooyu yëpp ba mu set wecc. Moo tax mu ne xalaaniyal jalilu ama jay sasin, xalaaniyal jamilu ama jay sasin. Sunu borom defal na ma taxliya, moom mi aji màgg ji. Kañ la ma defal taxliya? Muy atum jay sasin. Atum jay sasin ci la ma defal taxliya. Kon ci atum jay sasin sunu borom day jëf leen deeg Sëriñ Tuubaa ci jalaalam. Moo tax mu ne jalaali bi maa li baana ba bëy du àgg. Sunu borom feeñu na ma ci jalaalam ci atum jay sasin ca weeru safar wax. Mu ne xalaanil jamil nag xaama jam sasin. Sunu borom mi aji taaji nag rangarama ngëneel yëpp ak maya ci atum jam sasin 1343. Mu ne axrajani alxakimu xaama jay sasin mujahid mu bàyyi han mujahidan li kasasin. Kon mooy xaamul xuruj. Sun borom mi aji xereñ génn na ma ci atum jay sasin 1313, mu bàyyi xan ma jaayante moom, mujaahidan may jihaat ci yoonu Yàlla, jihaat sama bakkan, jihaat ak noonu di jihaat ci Alxuraan ak science ba ci kasasin. Kasasin mooy bi mu ñibbisee sax baana kasasin da Sëñ Tuubaa ñibbisi jóge ci géej gi. Nee na yaa man axrajani min ama jaysasin min xayrika min xayri suurika. Gis nga sëñ bi dox bi su génn bi ko indi toujours day indi génn zahir bi ak génn baatin bi. Xam nga fii nee na yaa ma génne may jihaat ci jaysasin ba ci kasasin. Mu ne waaye yow Yàlla yaa ma génne ci atum jaysasin ci lu lépp lu dul Yàlla, lépp lu dul yow rek da nga ma caa génne ba mu set wecc, lépp lu dul yont bi da nga ma caa génne ba mu set wecc. Te Yàlla nag yaa def wa jaala ma katabtuhu min haama jaysasin ahabba ilayka min xayri alqurani wa xayri ahadisi. Yow Yàlla yaa def li ma bind tàmbalee ko ci atum jaysasin mu gënal la lépp lu dul alquran ak lu dul hadisi yont bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye ba tey yëmul foofu de. Jaysasin mooy xaamal jas bi, at ma nga xamee ne sunu borom dafay xëcc Sëñ Tuubaa jëme ko ci moom. Moo tax mu ne jasabanil jalilu ama jaysasin waxaadani bi jas bihi li kasasin. Mu ne Yàlla mi jalil di borom màgg gi moo ma xëcc jëme ma ko Jéeme ci moom. Kañ la ko tàmbali? Mu ne ama jay sin, atum jay sin ba ci kasasin. Ba tey sëñ bi leeral na feneen ci di leeral ne jay sasin mooy atum génn ga. Moo wax ne xatan saraftu xaama jay sasin ila xidmati xayril alamin fil ilah. Yàlla moom wëlbati ba mujj di ko di liggéeyal gën gi mbindéef, tàmbale ko ci atum jay sasin. Musalliyan ma xam ti daay ku la am ma ànd ak di julli ci yonent bi, di ko tagg at mu jot, mooy salaatu sitta bi mati sitta. Wan xaada kulliya ila rabbil anam, ma jël sama lépp nag jébbal ko Yàlla muy borom mbindéef yi. Fa xaada nii minal baraaya ajmahin illahi bil maahi wa saxsali. Yàlla womat ma, jële ma ci mbindéef yi mboolem seen, xëcc ma jëmee ci moom, ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dàqal ma saytaane. Mu ne nag fa kaana maa waqa ama jaysin minal xuruji, baatub xuruji di laa soxla woon wanta fa mosa nee la amoon ci jaysin nag am ci mbirum génn ma, mooy génnuk saaxir sa ak génnuk baatin ba. Ba tey sëñ bi nee na yaddaxu man axrajani fi jaysin li naarihi muxtisil jisa fi jam sin. Ñama xëj génn woon ci jay sasin, ñoom ñëpp Yàlla jëmal leen sawara, te man ci atum jam sasin nag Yàlla jox na ma sama fay. Kon wax naa ne jay sasin mooy amul tawbati, mooy amul xuruji, mooy amul balaayi, mooy amul irtihaali, mooy amul mawti, mooy amul taxliya, waaye mooy amul jës bi. Ba tey sëñ bi am na fu mu wax ne xaadaliyal jalilu ama jaysin maahiya maa xaasaytuhu min jaysin. Yàlla mi aji màgg womat na jox ma ci atum jam sasin lu far la nga xam ne moom laa jànkante woon ak ci jaysin. Kon gis nga jaysin dafa marqué sëñ bi, dem na ba weesu ko sax di ko tudd. Waaw, nee na jasabanil jalilu ama jaysin jaawaranil jamilu nag ama jaysin. La ko jiit nee na jasabta yaa jalilu ama jaysin jaawarta ama jaysin. Fi mu toll nii maa ngi lay jox benn xaayida xasida ko gis baatub jaawara am ci, xamal ne ginnaaw jam sasin la. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa jam sasin mooy at mi nga xam ne ci la dëkkaaleeg boromam, la ko jiitu wootewu ko woon. Mu ne kon suñu borom moo ma doon xëcc di ma jasbu, di ma ñoddi, may jëm si ci moom ci atum 1313, waaye nag maa ngi dëkkaaleeg Yàlla mi aji taar, mi aji boo ci atum jam sasin. Gis nga fee suñu borom day jëfante ak moom ci jalaalam. Jay sasin saa yu koy tudd day indi baatub jalaal. Moo waral nattu yi, moo waral coono yi, moo waral xat-xat yi, moo waral saa yu safar ñëwee ñu fulli, ñu ful nattu ya. Kon loolu yaakaar naa leer na. Mu tekki ne Yàlla mi aji taar, mi aji màgg, dëkkaale na ak man ci atum jay sasin, maanaam xëcc na ma ci atum jay sasin, waaye dëkkaale na ak man nag ci xama jam sasin. Sakara nii mujaawariya min jam sasin jaasiba kulliya lahu min jay sasin. Gis nga atum jam sasin ci mooy amul mujaawara, waaye atum jay sasin nag mooy amul jas bi. Loolu lay leeral fii, sun borom moo koy xëcc muy jëm si ci moom, tàmbale ko ci atum jay sasin, bañ agsee nag ba ci jam sasin nag xëcc googu fa la yam. Léegi nag mu dëkkaale ak sun borom. Waaw, moo tax ay jaawartu yooyu yëpp, xasida yooyu yëpp ginnaaw jam sasin la. Kon jam sasin, jay sasin dafa marqué sëñ bi. Gis nga mu naan farraxanil jamilu xaama bam sasin kama maxa ak daara xaama jay sasin. Allahu akbar. Yàlla mi aji rafet, mi aji taar, bégal na ma ci atum 1342 ci gàddaay bi. Yàlla mi nga xam ne moo faral nax-naxi jay sasin. Kon at mu marqué la sëñ bi, la ci xewoon sëñ bi day dem ba mu yàgg ay fukki at, 20 at, sëñ bi di ko fàttali ko. Waaw, ak daara jay sasin mooy nax-naxi jay sasin. Am na fu mu naan yaa maax yéen dara maama daa xaama jay sasin. Yow Yàlla yaa far lor yi amoon ci atum jay sasin. Xibaatu sil jalaali xaama jam sasin xat asama darari xaama jay sasin. Yàlla mi borom màgg gi, may yi ma may ci atum jam sasin moo fi dàqee laru jay sasin. Jasa u rabbi xat maha fi bam sasin madratal ahdaay xaama jay sasin. Fayuk suñu borom far na ci atum 1342 ci gàddaay bi, far na lori noon ya ci jay sasin. Zullul la si fii jay sasin xat aada adamahu maradalil maada. Yàlla ñama noonu woon ca jay sasin toroxal na leen. Jasaau man fii jay sasin xat makara satwu nakirin wala yulaqi wa yulaqi munkara. Nee na fayuk ñi ma doon fexeel ca jay sasin mooy tàngooru munkar ak wa nakir. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon gis nga at mi day at mu marqué sëriñ bi. Ba tey am na fu mu wax ne inna lasi fii jaysin li wajaha juyoosuhu ila lasa tawajaha. Ki jëloon am armeem mu jëmale ko ci man ci atum jaysin, kooko suñ borom jëmale na ko sawara, sawara wa ñuy wax lasa. Nee na sakartu sal jamaali ama jam sasin wa xaadira minhu ujura jaysin. Sant na Yàlla mi borom taar bi ci atum jam sasin, waaye nag Yàlla mi nga xam ne moo ma jox payyu jay sasin. Madda ilayallahu xaama bam sasin maa hiya maa xasaytuhu min jay sasin. Yàlla talal na ma, jox na ma ci atum bam sasin 1342 la far nag la ma jànkante woon ci jay sasin. Li tax ma indi ba it yi di wane jay sasin ni marqué Sëñ Tuubaa bam demaat ay fanweeri at, 20 at di ko fàttali ko, di ko tudd. Mu ne na nafa rasulullahi xaama ak sasin maa saba saytaanu xaama jay sasin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na ci atum 1321 ci gàddaay bi la seytaane saxaloon ci atum jay sasin, mooy complot yi ñu defoon ci moom. Mu ne radata lii, radata maa lii daaxa ama jaysin fii ama talsasin diyaa min sasin. Yàlla delloo nga ma la ma rëccoon, la ma réeroon ci atum jaysin, delloo nga ma ci atum talsasin, muy ak leer nag ba ci atum masasin. Gis nga kon jaysasin, waaw, date bu marqué la moom itam Sëriñ Tuubaa. Talsasin rupture dafa amaat ci dundu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ay dundam dafa bari ay rupture. Rupture yooyu ba léegi murid yi déggaguñ ko, comprendre guñ ko, xamaguñ ko. Gis nga atum jaysasin, sëñ bi sax wax na ko: ilaya xaadallaahu xaama kasasin mux jëla maa talifa xaama jaysasin. Yàlla delloo na ma ci atum 1320 ci gàddaay bi la réeroon, la ma rëccoon te réeroon ma ci atum jaysasin. Maanaam da ngay gis atum jaysasin ni marqué sëñ bi ba fu mu toll di ko fàttaliku. Nga xam ne atum jaysasin li ko sëñ bi bind tudd ci mbindam, jàpp mu ne amaat na beneen date bu mu tudd lu mel noonu. Waaye ba tey atum jaysasin sëñ bi di koy tuddee amad dalil. Waaw, at bi nga xam ne ci la ma Yàlla tegtalee boppam, ci la ma Yàlla tegtalee Yàlla. Nee na ko dalal te ni alayka ama jaysasin, yow Yàlla yaa ma tegtal sa bopp ci atum jaysasin. Ba tey waxabtalil jiwaara xaama jam sasin, yaa ma tegtal Yàlla ci atum jaysasin, waaye yaa dëkk mën nag ci atum jam sasin. Wax naa la at xasida koo gis baatum jawartu ne ci rek wala jaawar rek ginnaaw jam sasin la. Waaye sëñ bi atum jaysasin da koy tuddee amul hijrati, atum gàddaay ba. Waaw, nee na haajartu haama jaysasin bil jaysi bi ahli badrin. Allahu akbar. Nee na gàddaay naa ci atum jaysasin 1313, ànd ak bil jaysi, ànd ak armée ba, waaye bi ahli badrin nag, ànd ak waa ahli badrin. Kon jaysasin dafa marqué Sëriñ Tuubaa. Moo tax sëñ bi tënkee ne xasaayid yu bari ci jaysasin, tënkee ne xasaayid yu bari bari ci jaysasin. Am na xasida gum tënkee maaxiya dara mama daa xaama jaysasin. Am na gum tënkee xaasa jasaawu xaama jaysasin, moo tàmbale xibaatu sil jalaali xaama jam sasin azhaba darara xaama jaysasin. Am na gum tënkee safaru jaysasin junna, moo tàmbale jasaawu rabi la wala xaama jam sasina. Kon xasida yu baree bare la. Kon jaysasin dafa marqué Sëriñ Tuubaa. Waaye nag liñ ci war a jàngate ci waxtaan wi mooy Sëriñ Tuubaa musta date ci datu tubaab yi. Ñun date bi ñu yor fii ci Sénégal, li ëpp ci murid yi di ko jëfandikoo muy datu tubaab bi, Sëriñ Tuubaa musu cee date. Moom jaysasin ngay dégg muy wax kasasin, asasin, aysasin, talsasin, masasin, jamsasin, bamsasin. Waaw, ñun ñu ne dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa, te ko bëgg nit da nga koy roy. Waaw, lu tax ñu bàyyi fi nag li Sëriñ Tuubaa daan def, dem di roy tubaab bi? Loolu sew sew la boo xam ne képp kii murid te yaakaar Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel. Nit ki soo ko bëggee ne mooy sa lépp, la muy def da nga koy roy. Sëriñ Tuubaa mus ta date ci datu tubaab. Doomi Sëriñ Tuubaa yi musu cee date, musu ñoo date ci doomi Sëriñ Tuubaa. Seex yi Sëriñ Tuubaa yar kenn musu cee date ci datu tubaab. Waaw, ñun nag lu tax ñu ne ñii la ñuy roy ba noppi bëgg di date ci tubaab yi? Loolu maa ngi ciy woo sama bopp, di ci woo li ëpp ci murid yi ñëpp, murid yëpp maa ngi leen ciy woo. Fi mu toll nii murid boo woo, boo laaj, xam na at moom judd ci atum tubaab. Waaye boo nekkoon atum wolof kañ la, du ko xam. Boo nekkoon ban weer wolof la, du ko xam. Loolu nag gàcce la ci ab murid boo xam ne sa sëriñ mus ta jëfandikoo dat yii nga di ko jëfandikoo, rawatina dat yee nag Ay bokkaale ak shirk ne ci. Kon loolu nañ ko xam. Kon fi may tëjee daal mooy li Sëñ Tuubaa wax ne: washhad li hindaka wa hindal mali laxlaa. Yàlla nag ma seereel fa yow, seereel ma hindal mali laxlaa, ca fa nga xam ne mooy mali laxlaa, te malaaka yi gën a jege Yàlla ñoo fa nekk. Bi anni afawtu ani nasaara wal mutanasirina. Man Yàlla daal jégal naa nasaraan yi ma génne woon ci jëy sa seen di ma fitnaal, di ma sonal, jégal naa leen. Waaye wal mutanasirin nag mooy nit ñu ñuul ñi doon tubaab tubaab la ñi doon ah waaw, ñooñu tamit jégal naa leen. Dudu Bay ca la bokk, ma Abdullah, ñoo ñëpp ca lañ bokk. Sëñ Tuubaa nee na jégal naa nasaraan yi, jégal naa ñooñu. Mooy noon yi nga xamee ne dañoo nekkoon nooni Sëñ Tuubaa, di ay nit ñu ñuul, yar darub Sëñ Tuubaa, di làkk wolof ba noppi lëkkaloog tubaab bi di xeex Sëñ Tuubaa. Ñooñu mooy al mutanasirina, ñooñu jégal naa leen. Waaye nag ma seereel fa yow, seereel ma fa ma la bi annani abdun wa xalilun wa habibun laka. Yàlla nag ma seereel ne man sab xarit laa, sab jaam laa, sa xarit laa, sa soppi laa. Yaa man kafaytanil jamia, yow Yàlla mi nga xam ne yaa ma fegal nasaraan yi ak ña doon nasaraan nasaraan la. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa man laa taxu sinatun yaa sami, yow Yàlla mi nga xam ne doo gëmantu waxantuma la ak di nelaw. Yàlla yow mi nga xam ne yaay sami, yaay aji dégg ji. Waaye nag ma seedal xindaka wa xindal mala laa, fa yow ak fa mala laa, bi annani adimun wa xalilun wa habibun lahu sallallahu alayhi wa sallam bi Ali wa sahbihi wa baraka. Da nga ma seedal ne man xaritu serviteur yonent bi laa, ki koy liggéeyal laa, xaritam laa, soppeem laa. Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñoñom ak saabaam tabarkeel. Waa kañ nag laa doon Xadimu Rasul? Mu ne min yawmi sabti allati axrajooni min Jolof ilaa yawmi adxulu jannata. Mooy bis ba ñu ma génnee ca Jolof, mooy 18 safar. Booba laa tàmbali doon Xadimu Rasul laa, te loolu dañ ba keroog mooy dugg àjjana. Kon xafawtu anil ahdaay turan, Sëñ Tuubaa waxaat na ko fii, mooy maanaa bayit yi. Kon jay si seen mi nga noonu, at mu marqué Sëñ Tuubaa la, at mu Sëñ Tuubaa di fàttaliku la, at la moo xam nag ay secret ak ay mbir yu bare bare nekk na ca yoo xam ne mënasuñu ko wax ci kaw. Kon nag sëñ Koso, loolu rek lañ doon wax, lañ doon leeral ci diggante Sëñ Tuubaa ak jay sa seen.
Ok, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télévision Mafaatihul Bichri. Waaye Sëriñ Xaadim gi ci caméra bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, macha Allah, ak ci montage bi. Waaye jërëjëf Sëriñ Bassirou Touré, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci Cheikh Ahmadou Bamba wa jay sasin, ni nga xam noonu la ko indee, te muy bayit yu ama am solo, te muy alaaqa bu am solo boo xam ne Sëriñ Touba am na ko ak at moom muy 1313, indi ci ay bayit yu bare bare, te Sëriñ Bassirou Touré andil na ko mu am solo lool. Waaye mbokk yi, dégg ngeen lu am solo li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci mujjantal gi, muy luñ war a dégg ci émission bi, mooy kenn ku nekk ñun fexe ba li nga xamante ni mooy date yi mu jëfandikoo, mu fexe ba roy ci ki nga xam ne mooy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu Borom defal la tawfiq ak taysir. Kon ma jox la rek nga daal di tàggoo mbokki téléspectateurs yi, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Koso. Kon noo ngi sant di leen gërëm, yéen waa Bichri TV. Yéen waa Bichri TV, ñu ngi leen sant di leen gërëm, yéen ñi nga xamee ne may ngeen ñu occasion ñu mën a leeral donte benn baat la lu jëm ci Sëriñ Tuubaa. Waaye ñoo ngi ñaan ñu fekke màggal gi te rafet nañ ko fekkee, te màggal ko ci ni ko borom bëggee, te mbooleem li ci borom digge yépp nu am ko, te Yàlla gën ñoo dëgëral sunu taalibe, gën ñoo dëgëral sunu njullit, te waxtu wu ne ak nooyi gu ne ñu mu may ñu ñu gën a sopp Sëñ Tuubaa cofeel gu bees goo xam day gàccaal cofeel gi ko jiitu woon, te waxtu wu ne mu xamal ñu nooyi gu ne ak morom ja, mu xamal ñu mbóot ak secret yoo xam ne dana gàccaal mbóot yi ko jiitu woon yi ñu xamoon Sëñ Tuubaa. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tuuba Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba loola daa Tuuba la woola daa Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا في ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.